Aywa, xibaar yi wér te wóor, boo ko bëggee da ngay def www.allosenegal.com, #parrainage Ousmane Sonko Macky Sall. Jërë ngeen jëf, mbokki internet Allô Sénégal. Mbokk yi, jëmm ji dootuñu ko présenté kenn, ndax xam ngeen ni kuy course ku nekk romb na la ak cabinet naaru góor bile. Seydina Ousmane Ndiaye, bu ma tuddee turam xel yépp war a dal, ndax ay waxam téere la, waaye fajam benn la ci réew mi. Sénégalais yi ñoo ko doyloo ndax modernisation bi mu indi ci fajum cosaan, te lépp di xam-xam képp. Man day nee naa ko waaw, waaye nag Europe it nee nañ ko waaw. Waaye nag duñ ca yam, ndax dinañ wax lépp lu jëm ci wàllum tolluwaay dëkk bi. Serigne Moustapha Sy, ci gàmm gi nga xamante ne nii weesu nañ ko, yëkkati na fa ay kàddu di àttu ñi nga xamante ne nii ñi ngi koy jiiñ naan ko dafa déposé candidature am. Moom nee na jotagul, saa yu jotee dina ci wax. Gàmm gi décidé woon nañ fekk ko ci tànt bi ay fital ak ay lacrymogène, waaye pare woon na ko bu yàgg. Du samay wax, waxi Serigne Moustapha Sy la. Liste parrainage rejeté nañ ko. Candidat yi bari ñoo xamante ne ni déposé woon nañ rek, rejeté nañ seen liste. Bokk na ci Ousmane Sonko, waaye Guy Marius Sagna nee na ak lu ñu rejeté, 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 Ousmane Sonko mooy candidat bi ñu tabb, amul plan B. Immigration clandestine, 71 morts, mu mel ni ba léegi dee gaa ngi gën di yokk, waaye nag ndaw yi tamit ñi ngi gën di yokk di dem ci li nga xamante ne nii mooy géej gi. Bu ñu jógee ci loolu, dinañ wax ci làmb ji, Modou Lo Ama Baldé. Ay yoon a ngi nii ñu koy jàpp muy échec bii. Dinañ xool ba xam dina amam du am ak sëriñ bi, dinañ waxtaan ci lii lépp. Waaye laataa loolu dañ koy bàyyi moom Seydina Ousmane Ndiaye mu nuyu mbokk internet Allô Sénégal yi ñuy seetaan. Sëriñ bi, kàddu gaangoog.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala afdali xalqillah Muhammad ibn Abdullah rasulillah wa ala alihi wa ashaabil kiram tayyibin tahirin wa tabiin tabiina wa man tabiahum bi ihsanin kaffatan amma ila yawmi liqa. Ñu sant Yàlla, julli si yonent bi, di gën di am mbégte rek, ndax weer wi moom weer la wu tedd woo xam ne dara melul ni moom. Bu taxutoo nag yonent bi tamit leneen du am. Kon kuy jël juddug yonent bi wala ak màggalug yonent bi wala gàmmu di ko tëkkaleeg leneen wala nga di ko xaraamal wala leneen rek, dama lay yëram ndax dangaa xamut. Yonent bi lépp lu am rek ci baaxaayam, ci leeram la ko Yàlla amalee. Dafa nekkoon ku baax, ku tabe. Wahabta walam taxsha iftixaaran wa faaqatan fa ma samaxa nafsun bi ma anta tasmau. Waaye nee na ko da ngay maye bay maye loo xam ne moom nga gën a bëgg, te loolu mooy la Alquran wax: lan tanaalul birra xatta tunfiqu mimma tuhibbun. Nit en général fii dañoo am habitude, booy joxe dara rek day doon loo xamante ni duut moom nga soxla carrément, mais ñaw lu yére ba war koo sol, nit soxla ko nga jox ko, kooku la yonent bi di def. Ci Ahmadul Moustapha moo xam jaloore yu rëy, moo xam maneere yu rëy ak mbir yu kéemaane. Tànneef yi, tànneef yi moo gën ñëpp ne mën a am xissan wa maanan, amul kuy wax ne mel naa ni. Kooku mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, doomi Abdoulaye ji. Yal na Yàlla tëbbu ñi ci ay leeram ak ay barkeem, yokku leeru weer wi, Yàlla defal ñi si tawfiq ak barke. Ngeen siifur émission bu baax a baax. Weer la woo xam ne weeru teraanga la, te dinañ si joxe yoo xam ne képp ku ko siifur da nga ci am ak ubbeeku bu baax a baax, incha Allah.
Macha Allah. Sëñ bi, mbër yi dama naan dañoo am bàkk, waaye it yow it da nga am bàkk, ndax mbër nga ci biir mbër yi. Cabinet bi la ñuy dugg rek doxantu si nànk wax ci, ndax cabinet bi yanjaay bi dañuy gis ni saa su ne day gën a bees, di gën a tàkk. Modernisation la ñuy wax nag léegi, parce que nag doxatuñu ci wax ci lu traditionnel, parce que lépp da nga ko jël moderne.
Waaw, cabinet bi li may wax rek, maanaam naaru góor, répond retour yi ma ci am rek, kook doy na. Doonut sax garab, doonutul garab gu ñu présenté, dañ koo liggéey ba mu nekk ay comprimé. Gis ngeen sunguf boobu, moom lañ koy liggéeyee ak yeneen yemi, yeneen yi muy ànd ak. Kuy dem bay commande ay machines yoo xam ne ay millions lay jar, yaakaar naa bu sa garab amutoon fu may ak efficace ak baax ak nekk lu naturel, amul benn effet secondaire, doo ko def. Dafay faj ba mu wér. Képp kuñ ko jox wéroo, waxuñ tene, waxuñ ngay tene de, wéroo, ñu delloo la sa xaalis. Moo xam feebar bu ko mën a waral, na nga am 80 ans wala na nga toog 10 ans jugloo wala lu mu mënti doon, moo xam ñàkk envie sexe bu du dëgër wala muy jug wàccaar wala muy dellu, ñi nga xam ne hémorroïde waral na ko. Bépp feebar daal boo xam ne feebar nga ko, boo ñëwee ci cabinet bi garabam am na.
Ni naaru góor amee noonu la daaxile amee yeneen ak yeneen ak yeneen am. Képp moo xam suukar ko waral lu mën a doon, naaru góor daal garab la goo xam ne day faj ba mu wér. Képp ku ko jël, maanaam da nga gis kàttan goo xam ne yow mosoo jàpp ne góor dina amee nii kàttan. Te boo sëyee léegi mën nga sëyaat, te yaakaar naa ne da ngay dem ba maanaam gis nga feek déggogoo sa soxna mu naan lay kanaa doo yegg rek, moom xamal ne jëlagoo naaru góor. Te retour yi ma ci am, yaakaar naa ki ma ko jox fa di nga xam ne da doon jël soxnaam, ñu dem ba guddi gi passé na ba tàkkusaan ba timis, nga xam ne ndaw si sax buy dem di sawee dañ koy, buy dem di tuuru ndox dañ koy yëkkati ndax sonal gi ko góor gi sonal. Te kooku ci naaru góor moo fa jaar. Mbir la moo xam ne daal képp ku ko jël, incha Allahu rabbi, ak yeneen yi, ku ci oote bëgg lu leer, boo ootee ci numéro yi dinañ ci liñ kii. Képp koo xam da ngaa oote jotoo, nga bàyyi message, dinañ la tontu li ci war, dinañ si def. Da nga fexe ba nga jot si garab gi, am si jàmm, tawfeex. Te dafay raxas dara, di raxas biir, feebari biir yeeg yëpp, ulteeg prostate yooyu yëpp dafa koy raxas.
Mi ngoog naaru góor, bu sa xel demee ci fas rek, nga xamante ni dañ koo làbbali bu baax a baax a baax, comme ni mu ko waxee rek, ci noonu lay doxee. Waaye sëñ bi, dañuy dugg ci leneen li nga xamante ne nii moom baaxoo nga di ko def, baaxoo nga gis am ndam, di ci gis ay résultats, muy wàllum seet di bunt. Lépp lu ñuy dugg nag, dañuy fëgg seet ba pare soog cee jàll. Moo tax it dañuy njëkk ci seet ak lixtixaar, sëñ bi.
Maanaam di seeti nit ñëw taxaw ci bunt bi, ma ne ko ubbilal diw, te koo gisaguma ko, mosaguma ko dégg, kooku moom Seydina Ousmane rek lañ koy gisee. Beneen bi mooy demal fu la neex, waaye bis bu ma la seetalee nga ne ma sëñ bi may juddoo ba léegi kenn mësuma wax li nga ma wax. Loolu su fekkoon ne da ngay am droit di génne audio yi di kii, wallaay konoon dina bëri ñoo xam ne danañ toog di bëgg ko ñaanal wala kuñ kiyal te duñ ko gis, ndax ñëpp dañuy nekk fii. Beneen ba mooy képp koo xamante ne xoolal naa la, da nga yéemu ci Yàlla, da nga yuuxu, ndax dafa nekk loo xam ne doonatul sax lu ñu toog di présenté wala ñuy wax, waaye daal mbir la yoo xamante ni mëntu ñàkk si ñaan, ndax mooy bunt bi. Te nit ku su fekkee ne Yàlla dimbale na la nga xam ismullahi al azam, xam li nga xamante ni moom mooy jahdul jahid, xam li nga xamante ne moom mooy almul ramlu, almul adat, yooyu yëpp nga xam ko, maîtriser abraj yeeg kañ lay suux ak yëpp, nga xam li nga tabia, xam nature, xam rawxaan, xam àndaale. Képp koo xamante ni bëgg naa jëm fenn wala mu bëgg laa seetloo, bis boo paree ci moom rek ay mbiram tàkk, ndax ni mu lay wanee problème noonu la lay wanee ne problème yi solution am. Boo jaaree ci solution yi rek, mbir li nga bëgg yëpp da nga koy am. Kooku nag Seydina Ousmane moom am na yoo xam ne doonatul dañ koy présenté, ndax nit ñi xam nañ ko, te yaakaar naa ne mbiram mu ngi egg fu nekk ci àddina. Te bu nekkoon loo xam ne dafa leerut wala mu nekk ay làmbatu, yaakaar naa duñu yegg fii. Te Yàlla defal nañu parcours boo xamante ni si sëriñ moom fii gisuñ ko fi. Loolu ñu ngi si sant Yàlla bu baax a baax, lépp rek ci Yàlla ak maam yi nga xamante ni ñoom lañ doon jëlee si ñoom xam-xam bi ak góorgóorlu giñ góorgóorlu. Ndax góor nit góorgóorlu na te amul xam-xam, waaye Yàlla defal ñi ñu def tawféex, am tawféex, am tamit cër si kurus, alhamdulilah.
Sëñ bi, macha Allah, mais ñu bari dañ may laaj naan ma Seydina Ousmane day jëfandiku lu bari alxuraan, te seet ñu bari nga koy def ci ndox, ci suuf, ñi ngeen koy def ci pettaaw. Ñuy laaj ci Seydina Ousmane moom day jëfandikoo alxuraan pour seet wala day jël yooyu les pratiques?
Li ma la xam mën a xamal daal mooy bépp seet boo xamante nii nit da koy def, man dama koy jàngale fii ci kër gi. Te képp ku fi génn di wax lu yéeme, boo ko toppee rek maa ko jàngal wala ku ma jàngal moo ko jàngal. Dama toll foo xamante nii nag weesu naa loolu, ndax da ngay toll foo xam ne ci connecté wu ci Yàlla, ci pee Yàlla bi, lépp loo soxla day ñëw. Information bu mu mën a doon, nit ki lum garaaw garaaw, liggéey bu ñu ko def, kañ la ak fan la ak naka la ak kan la gi yëpp dafay daal di leer. Gàllankoor yi ngay dund lu ko war a yëpp, su fekkee da nga am ay def bu dekkee yeneen, kooku cër la boo xam ne si course lañ koy jëlee. Te Yàlla dimbale nañ si biñ ko téyee dafa yàgg du léegi, te Yàlla ubbil nañu ko, bunt bi bënn na. Waaye daal ramlu am na, ndox am na, yeneen ak yeneen ak am na, waaye tàpp petaaw nag dafa aram. Yu mel noonu tamit dafa aram. Yàlla dimbale nañ yooyu yëpp, maîtriser nañ ko ba di ko jàng. Waaye fi ñu jaar ak nit ki moom ba wax lu ko yéem, li nekk ci moom ñu génnee ko, ñun xam nañ ko, ñii ñu jëflante xam nañ, te Yàlla moom moo ñu ko defal tawféex. Waaye lépp xam-xam boo mën a gis rek ci alquran la génnee. Ahsaynaahu kulla shay'in adadan, loolu la alquran wax.
La ilaha illallah. Sëñ bi, dañuy xuus dem ci leneen, parce que bu ñu taxawee ci seet rek yaakaar naa dinañ fa fanaan. Waaye dañuy dem ci li nga xamante ne nii tey moom la ma sénégalais yëpp wax ni naa ñëwaat ñu jot ci précision, muy fas gi, sëñ bi. Ndax fas gi kat ñi ko jot a amagum yëpp, ah, gis nañu résultat de. Te nag fas gi, sëñ bi, da nga koo boolewaat leneen lu bees, muy frotté bi. Maanaam da nga gën a làbbali mbir yi ba nga xamante ne nii maanaam précision bi sénégalais yi soxla ci yow dinañ ko gën a gis nag léegi maintenant ci fas gi.
Waaw, fas gii nii mook forote bii ñëw.
Toogal ba mënatoo dox wala ay méttitu tànk, méttitu ndigg ak lu mu mën a doon, boo takkee fas gi, jël forote bi ak garab bi muy naan nga naan ko, boo ko naanee joxe say soxla. Na yaram bi def lu mën a doon, na nga màgget, na tànk yi fasu, na niw yi, lu mënti doon, buñ ci déggantee nga am fas gii nii, am forote bi ak garab gi muy ànd ak ñu jox la ko. Boo ko jëlee loo jàmbat, amal 50 ans, amal 60 ans, na tànk yi bañ mënoo dox, buñ ci déggantee nga doxi say soxla. Loolu Yàlla dimbale nañu ko, te mbir la yoo xamante ni ku ñu xam da nga xam ne lii ñun yoruñ ay mbiri xale, yoruñ tamit ay mbir yoo xamante ni ku foo dajeeg daj ko, mbiri mag ñi lañ amee te lépp ñoo koy liggéeyal suñ bopp. Waaw, cabine biñ amee loolu ñu ngi siy sant Yàlla ba nga xamante ni da ngay dem ba xam ne carrément lii Yàlla moo ci teg loxoom rek, mais li muy def kooku nit mënut toog sax di ko misaal. Képp koo xam ne daa soxla nga ko, boo ootee ñu yokk la ci ay leeral incha allah.
Macha allah, wóor na cabinet Naaru Góor ubbeeku ak kaaraange. Sëñ bi, ubbeeku ak kaaraange loo baaxoo di def nga di si gis résultat. Yaa ngi ubbi nit muy dem ba Europe, yaa ngi ubbi nit tamit muy ñàkk boppam ba nga xamante ne nii mbindeef du ko mënal dara. Ubbeeku ak kaaraange, sëñ bi.
Waa nit comme raakool la rek, raakool ndox mi dafay bëbb di jàll. Waxtu woo toogee ndox mi ñëwul rek, dafa am suuf bu fa nekk wala ay bant mu fatt. Boo ko sécurité rek day ñëw. Mais nga toog mbir yi di jafe wala amoo xaalis rek, sa yaram na am na lu si nekk. Ñun nag boo dégganteeg ñun, dafa am fu ñuy jaar ak yow, raxas sa yaram ba mu set wecc, ñu samp la. Parce que ñun li ñuy defalaat, buñ ko defalee nit te sampuwul rek day am problème, parce que day diis. Moo tax buñ la sampee ba pare defaral la li ñu lay defaral. Bu dee bayre dina ñëw, bu dee wërsëg dina ñëw, bu dee xaalis dina ñëw, relation dina ñëw, lépp dina ñëw. Te da ngay toog toog, man damay nit day ñëw ne ma: "Sëñ bi, man dama bëgg nga defal ma lii." Ma defal ko loola. Mu may oowaat di ma wax ne ma maanaam sëñ bi, maanaam yow li nga ma defal, waxuma la li nga ma waxoon ne, mais lii ak lii ak lii yëpp dafa. Da ngay toog di déggaat nit ñoo xamante ni kenn xamul kañ lañ la gëjoon a dégg, ñu la amaloon njariñ bàyyi woon la, te dañuy ñëwaat, dañ lay oowaat. Luy yëngal seen xol ba albati leen bañ toppaat la sax, yow ñu xam lum ci mënta doon, wàllam noo ba wërsëg ak ay kaaraange gi dafa nekk loo xamante ni Yàlla dañu see may. Te képp koo xamante ni ñu ngi jëflante ak ñun, xam nañ si bu baax a baax. Day am yoo xam ne nag doo ko mën a wax ci écran, waaye daal yàgg naa leen wax ne leen képp koo xamante ni da ngaa bëgg ubbeeku, danaa si doon joxe ay Yaasin ak yeneen ak ay alam nasra. Waaye dama lay wax yoon bii da ngay jind alam nasra 333, nga boole ko 333 ci doomu siddéem, waxuma xobi siddéem de. Boo ko sangoo te tàkkoo amoo alal rek, ma dagg sama kurus. Am na yoo xam ne nag duñ ko wax ci écran. Jagleel la guñu Yàlla jagleel képp ku Yàlla andi ñu defaral la ci taal say mbir, te boo ko laalee da nga xam ne yaa ngi doog a laal saafara. Dafa am ñoo xam ne lu bari lu leen lor, dafa am lu nekk si ñoom di leen yàqal. Saafara sax buñ ko xoolee dafay yàqu. Nga dégg ñu naan damay sangu gisuma kii defal na ma lii nang, fekk lu nekk yow. Sëriñ bu xamul loolu njëkk a régler problème boobu wala mu nandal ay garabam day sonal boppam. Mbir yi ay sew-sew la, garab il faut que nga jaaree ko ci yoon, il faut que nga jënd ko, il faut que nga nandal ko. Yooyu yëpp bu ci amut da ngay sonal sa bopp, góorgóorlu bay bëgg dee. Wala beneen bi mooy ñi nga xamante ni dañoo ooteewoo ay sëriñ, ñu gën a góorgóorlu ci lef mi te xam ne àddina loo mën a am dag ko fi bàyyi. Beneen ba dafa am ñoo xam ne fii dañoo bàyyi seen waajur yi, bàyyi seen rakk yi, bàyyi ñëpp, yaakaar lañ ñu dem Europe ngir ëllëg ñu dellu ci réew mi, ngir réew mi naat. Kooku su góorgóorloo ba am asi weccet, nga ñëw tappale wala nax ko te defaloo ko loo xam ne gis na ko muy continuer di def di nangam, kooku yaakaar naa àq la boo xamante ni du rees, te lum tooy taar di nga ko gis. Te nag wala aqibatu lil muttaqin, tool yi mën naa bëri bëri, waaye wéri wéri jaare ndaare, loo mën a nekk lu dul ragal Yàlla rek, xëy jour dina ñëw nga rëcc ko. Wàllam kaaraange ñu ngi ciy def yoo xamante ni képp kuñ si woo liñ ci mën dinañ ci taxaw def ko. Te soo paree amatul mbindeef mu lay liggéey te di la jàpp, te lu nekkoon sew dina toj. Loolu Yàlla defal nañu ko. Waaye nag ñu ngi ci weeru gàmmu. Amul lu gën a rëy salaatu ala nabi. Képp koo xamante ne da nga bëgg ubbeeku wala déwén ci heure bi nga nekk millionnaire, fexeel nga tagle ko 11 jours yoo xam ne bër bu set da ngay zikkar salaatul fatiha 519. 519. Wallaay boo ko commencé rek nga gis lu la yéem. Bu dee bayre njaay la dina ñëw, bu dee wërsëg la dina ñëw, bu dee doom la, bu dee lépp boo ko defee dina ñëw. Am na mbir yoo xam ne comme ni ma koy waxee dunul lu ñu wax ci écran, waaye képp koo xamante ne oote nga, lépp lu ñu si wax dinañ ci taxaw incha allah.
Macha allah, dinañ ci taxaw. Sëñ bi, dañuy taxaw fenn, mooy fi nga xamante ne nii tey 40 jours lañ koy dugg, pour di si gis résultat. Un mois lañ ciy dugg pour di si gis résultat, waaye 3 fan tamit am nañu ko ciy dugg pour di si gis résultat. Loolu moom lañ naan xalwatu. Sëñ bi, xalwatu, jëmm xalwatu ak definu xalwatu lan la?
Waaw, xam nga xalwatu da ngay toog rek dégg ko, da nga naan xalwatu, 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 waaye dañoo xamul xalwatu. Boo gisee man wax ci du ma yomb wala ma ciy wax du ma ci lu ma ciy wax du bëri, mooy day nekkul mbiri xale. Beneen ba mooy kum attanal dëgg yaay am xalwatu. Waaw, man ma dugg xalwatu du nekkul lu yomb, parce que lim laaj moo bëri. Da ngay yoo xam day tëb tëb rek ne du day dugg xalwatu di lekk ay yàpp ak lu ne, te waroo lekk lu am roox, waroo lekk lu facceekoo ci lu am ruux. Tey meew amul ruux, waaye ci lu am ruux la jógee, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Te lim laaj tamit dafa bëri, te dafa bëri ay danger, te nit ñi ñu ci bëree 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 bëri danga leen wax ne leen génnee leen li fekk génnewuñ ko. Nga war a def li nga war a def, su ko defee nga andil sa bopp problème ci yow ki ngay liggéeyal, wala mu dem laal laal keneen. Yow moom pare nga sa bopp ba nga xamante ni dara mënu laa laal, waaye nag du muy luy lor jàmbur tamit. Yow boo xamee ci wirasatul Muhammadiyya day mel ni yow la laal. Waaye daal mbir na képp comme intéressé, boo ñu si ooyee lañ ci war a wax, boo ci d'accord dañ la koy liggéeyal, waaye nekkul lu yomb. Bu ko nit soxlaa fii ba bitim réew, dañ koy def. Nit ay président ñu ngi ñuy déplacé, ay ministère ci Afrique ak feneen, ku ñu xam-xam ñi ci tukki, xam ñi ci nangam, ci yu bëree bëree bëri. Waaye fu ñuy toog di présenter suñu bopp wala ñuy wax lii mën nañ ko wala nangam, ñun luñ man nit ñi ñoo koy seede. Li nga xam ne ñoo koy def di ci am ay résultats, nit ñi ñoo koy seede. Yàlla dimbali ñu ci, defal ñu ci tawfiq boo xamante ni benn sëriñ amul lu mel noonu ci ñi nga xamante ni ñoom lañ xawm fii. Loolu nag tawfiq la goo xam ne Yàlla moom moo ñu ko defal, dañ ko ci sant bu baax rek, ndax ñun ay jaam lañ. Ñu def na lu nekk mënul am dara. Kon suñ defee lii, Yàlla defal ñu si loolu, dañ ko ci sant rek. La in shakartum la azidannakum, waaye wa kafartum inna xasaabi la shadid. Loolu Alquran wax, kon dañ ko ci sant bu baax.
Dañ ko ciy sant bu baax. Sànq yaa ngi ko doon cof, ma man maa ko déggul bu baax, waaye tamit sénégalais yi seetaan xam naa ne dégguñu ko bu baax. Kër yaa ngi jaxasoo, lenn waralu ko nag lu dul réeroo wala mu am jaxasoo ci biir. Te noob sëñ bi dañ ciy dugg, maanaam noob tey boo ñu doon dikkal ak naka la ñuy saafaraa kër yi, loo ci wax?
Kër gu am problème moom war a mbir di tàkk, nga am njaboot gu jaxasoog nangam, buñ ci déggante loolu dafay takk, dafay dakk. Europe na nit ñi bàyyiwaat xel. Koo xam te yow xale nga, sa waajur moo la defoon ni nga mel, nga dem ba màgg rek am yeneen xarit wala ñeneen këf la, nga won ko ginnaaw, nañ ko di moytu. Sa jëkkër jëlee la fi yóbbu la Europe, defal lu nekk, sa mbir baax rek nga wan ko ginnaaw, wala nga wane yeneen, wala nga wane ne foofu Europe la jigéen dafa am doole ba nga génnee ko, na ko nit ñi moytu. Tôt ou tard da nga ko réccu. Yeneen ak yeneen dafa bëri. Am na ñoo xamante ni ñii ñu ngi tuux, dañ leen koo def, dañoo yàq seen njaboot, ñuy tuux, ñii ñu ngi def lu ne, ñii ñu ngi am problème. Dañoo am ñoo xam te fi ni nii ñemewu ñoo wax sax ci kaw seen kanam doom, ndax bu ñu waxee ñu yuuxu leen wala ñu dóor leen, te ñu ngi Europe, mënuñ ci dara. Moo tax boo wàccee ci ànd ànd boo dem da nga ci fekk borom. Nit da ngay fexe nga yar sa doom niñ la yaree. Boo mu fekk bu fekkee da nga ko bëgg def tubaab wala nga bëgg ko def américain rek, day albati ko yore seen i jikko ak seen i mbir, te ñaar yooyu mënuñoo dëppee. Su boobaa day mujj métti ci yow rek. Waaye yow na nga xam ne jullit nga, na nga xam ne africain nga, na nga xam ne sénégalais nga, nga def loo xamante ni lu rafet la, lu jubu la. En tout cas képp koo xamante ni bind nga kullama awqadu naaran lil harbi atfa allahu 90 fois, nga def ko ci ndox mu ko ci frigo, képp ku ci naan dinañ dëppoo, dinañ jàmmoo, te safara wu nekkoon ci moom dina fay. Am na yoo xam ne ci wàllu noob la, ci wàllu dëppoo. Am loo xam ne su ma ko defee rek nga defar ko ci bool ko ñu lekk ko, kooku bu dee nit la dana topp sa kaw ni xaj di toppee borom. Bu fekkee ne chef d'entreprise la, bu fekkee jëkkër ak jabar la, lu mu ci mënta doon dina ko. Waaye duur kum ne ku jug rek ñu defal ko ko, parce que dafa bëri ñoo xamante ni dañu loraat, te ñun bu ñu xasee ba def dara rek say jeex na, jeex na. Mbindeef mënu ci na doon président, na doon xalifa général, na doon ku mën a doon. Buñ xasee ba fas li ñuy fas, bind li ñuy bind ci àll wa xànjar, toog zikkar li ñuy zikkar, suul li ñuy sol, teg ko mu tàng, ñu zikkar li ñuy zikkar, dana la topp ni xaj di toppee borom, te lépp loo soxla mu defal la ko, mbindeef mënu ci dara. Loolu ñu ngi ciy sant Yàlla.
Macha Allah, sëñ bi, kàddu yi rafet na, jeex na, neex na, waaye faaw ñu wax ci li nga xamante ni mooy tolluwaayu dëkk bi. Tolluwaayu dëkk bi tey bu ñu ciy wax, dañuy wax ci li nga xamante ne nii moo fi wàcc bees di Direction générale des élections. Ñoom dañoo rejeté ay candidatures yu baree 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 bare, bokk na ci sax Ki nga xamante ne nii mooy leader Pastef di Ousmane Sonko ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, jëfin ju ñu mel du lu bees, daan na fi am ay at.
Waaw, Afrique moom daa doy waar. Xam nga, su fekkee ne bi nga juddoo ba léegi yaa ngi Sénégal, yii xew ni yëpp daanaka dina am problème ci yow, mais du mel noonu. Mais su fekkee da ngay dox ci àddina bi di xam démocrate ni mu mel, xuququl insaniya, maanaam doomu aadama am liberté ci boppam, lu mu bëgg def mu def ko, ànd ak jàmm, lépp loo xam ne loi may na ko ko mu mën see jot. Su boobaa boo ko gisee comparé ko ak fii, maanaam mën nga dugg sa biir néeg sax di jooy, ndax da ngay dem a dem a dem a dem ba dootoo comprendre lii lan la. Ñun amuñ ay président, ay buur lañ am. Te tamit innal muluka ida daxalu xaryatan afsaduha, buur moom waxtu wu duggee ci dëkk rek yàqu ko. Te nooy xamee ndax yow buur nga amee wala président? Buur de moom waxtu wu duggee ci dëkk day defoon ñi suufee woon mu defe leen ñu kawe, ñi amutoon daara mu def leen ay milliardaire, ñi nga xamante ne ñu teddoon lañ, ñu am dignité, ñu am nangam, ay liggéeykat, ñu fexe ba bundu xatal leen ba ñuy daw di génn dëkk bi, wala ñoo xamante ne ñu bëgg wax seen xalaat ñu génne leen. Léegi nag nañ xool loolu dafa am Sénégal wala amut.
Loolu jàpp nga ni am na Sénégal?
Innal muluka ida daxalu qaryatan afsaduha wa jaalu a'izzata ahliha azillatin wa kadhalika yafalu. Nañ xool loolu am na wala amul. Beneen wàllu parrainage ak yeneen yu mel. Xam nga lu gën a doy waar mooy nga jàpp ne lii loi bi moom moo ñuy dimbale. Dañ ko defaroon pour, dañoo defar loi yi pour mu defar nit ñi am jàmm, régler société bi, régler situation yi. Waaye su fekkee loi boobu moom mujj ëlbatiku di andi ay problème, su boobaa dafay doy waar. Dañuy xool kan moo téye commande bi. Léegi nag
Kan nga jàpp ne moo
koo xamante ni moom moo jàpp, moom nga gis ne bu jaaree ci yoon war a mën a am lim am, bu ci jaaree da koy am. Mais su fekkee ay galgal da ci am ak yeneen ak yeneen ak yeneen, leneen moom mën nañ ko wax ci àddina bi, wax ko ci Sénégal mu yenu maanaa ba mu des Ousmane Sonko ay président parrainage am matut wala yeneen wala nangam nangam, leneen luñ mën a wax lu dul ne validé nañ candidat am, def nañ lii ak lii pré jour kan Sénégal fi ñu jëm xamuñ ko sax. Ñu dem ba ne élection yi nangami weer moo ci des, ba léegi kenn mënu la cee wax lu leer nañ ci candidat yi ak yeneen. Loolu dellu ginnaaw mënu koo weesu ginnaaw.
Mais
su fekkee ne lu loi bi wax nag 13 lañ waxoon. Waaye yaakaar naa koo xamante ni ñu ngi lay laaj 13 nga am 26. Kooku yaakaar bu ñu fekkee ci ay tappale wala ci ay kii rek lañ la tappale, mais nekkul loo xamante ni loi la. Yàlla nag pare na démb, tey doog a ñëw. Képp koo xamante ni ndax kuy suivre nii, gis nga képp koo xamante ni doo doon suivre actualité, doo doon suivre politique, doo doon suivre sax, dafa jot nga suivre ko, ndax day tax nga gën a xam Yàlla, day tax nga gën a bëri xam-xam, ndax da ngay xam Yàlla kàttanam ak ni muy doxalee. Ndax luñ man ñu ngi koy def dippi léegi, terewul Yàlla mu ngi dogal, te lim dogal pare na ci. Képp koo xamante ni li nga bëgg mooy nga wateel jour ba ki nga bëgg wateel, daasal sa carte fanaanal, bu keroogee da nga ko wateel. Lii moom maa leen ko wax, incha Allah.
Mais xel mënut a tey ci ki nga xamante ni mooy leader Pastef di Ousmane Sonko tey, parce que nag candidature am instant bi écarté nañ ko nele. Kon moom ñi doon wax naan mën nañoo am yaakaar ci moom, instant bi ñi ngi bëgg a juum tuuti, parce que nag yaakaar jeex na.
Yaakaar de commencé gul sax bay jeex. Waaw, en tout cas daal.
Ak li ñu gis nii lépp.
En tout cas daal Yàlla pare na ci ay mbiram. Te duut kenn mooy joxe nguur ku dul moom. Nit ñi nag bu séddale jotee, ku nekk di tàllal loxo naan jox ma, jox ma, def ma nii, nangam nangam. Ku ñuy jox rek day dépendre ci kiy joxe. Boo tàllalee sa loxo ba mu gën a sës, te kiy joxe gis na ne loxo bii lay teg, loxo boobu lay teg. Qul allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Nguur bu la koy jox da la koy jox, waaye bu koy jël da koy foqarti. Moo foqarti la utiliser. Te loolu képp koo xamante ni yaa ngi koy bàyyi xel di ko xam, di nga xam loolu. Te siira Ousmane ak Yusufa ak jaar-jaar nit ñu baax ñi ak yëpp dafa niroo trop. Te da ngay gis sax hadis da lay wax ne man tashabbahu in lam yakunu mislahum inna tashabbuha bil kirami falaax. Waaw, beneen ba mooy ku nidéo man tashabbaha bi xawmin fahuwa minhum, maanaam képp ko xam da nga nidoo ak niw rek ci ñooñu nga bokk, ci kuréel boobu la nekk. Kullu xisbin bimaa ladayhim farihun, ku nekk am na looy bëggee. Réew mi ku ci nekk am na foofar. Ku nekk na def ay tey tig teg ak yi ñuy def ni yëpp, waaye Yàlla pare na démb, tey doogu ñëw. Te lim namm Ak li war a xew rek mooy xew, mbindeef mënu si dara. Defal lu la neex, tic tac bu la neex, dalay bàyyi nga installé ba pare, soo paree mu bës contact, courant bi coupé, nga jommi. Te loolu foofu la Yàlla toll nii.
Tey plan B bi Sénégalais yëpp di yuuxu di wax, est-ce que yaakaaroon ni Guy Marius Sagna toog na ci place boobu noonu? Parce que nag fees na dell place ki nga xamante nii mooy Ousmane Sonko. Lépp combat bi mu daan def, tey mi ngi koy porté, mi ngi dem ba France di fa porté combat bi. Yaakaaroon ni Guy Marius Sagna mën na remplacer Ousmane Sonko?
Piège bi gën a rëy daal mooy patriote yi fi ñu leen nar a suraxal. Mooy nga jàpp ne Ousmane amul problème parrainage ba nga dem di ko jox keneen, wala nga jox ko ko ba pare di joxaat ko keneen. Ñoom ñaar kuñ ci njëkk xool, mën nañ koo jagleel keneen, te su boobaa kiñ mujj xool dañ ko koy xeñ, te buñ demee bay xeñ ci liñ gis nii, xam nga ne Ousmane la ñuy xeñ. Kon yow mi nga xam ne bul lijjante leneen, bul leneen, bul gis leneen, focusal si Ousmane te xam ne Yàlla dina la si defal tawfeex. Kooku man maa la ko wax, te lépp lu may wax du ci bànneexu bakkan. Tax ñu wax ko xam nañ ko, te jomme ak jaaxle moo tax ñuy def yi, waaye Yàlla moom pare na bu yàgg.
Seydina Ousmane, dañuy duggaat ci leneen li nga xamante ne nii nag actualité la tamit, muy wàllum gàmm gi. Gàmm gi ñu gis ki nga xamante ne nii mooy Serigne Moustapha Sy yëkkati ne ay kàddu artu ñi nga xamante ni ñoo ko doon wax ni dafay déposer candidature am ci élection yi. Nee na nag jotagul, waaye saa yi lu jot yomb, du ci wax benn yoon. Loolu lan naka nga koy jàngate?
Waaw, comme moom mooy ndey mbill gi te moom moo bëgg li mu bëgg, te wax na ci lu leer na ñu làqatuut, wax ko ci salle, ci public la ko wax. Lam ci wax dégg nañ ko. Comme nee na bu jotee yomb, après nañ bàyyi su boobaa bu jotee luñ ci gis, luñ ci wax doo ko cee wax, incha Allah.
Mais moom kilifa la ci dëkk bi, te tey pour mu déposer candidature am bi bokk ci élection yi, loolu du maanaam gàkkal li nga xamante ne nii mooy deru kilifa diine yi nekk ci réew mi.
Kilifa diine rek moom moo war a politique. Parce que moom la Yàlla xamal politique, moom la Yàlla xamal alxuraan, moom la Yàlla xamal xadis. Parce que yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daf doon def politique. Te boobu mooy politique bu baax bi. Mais politique bii ñu gis fi, kooku ay tappale la. Ak politique boo xamante ni jikko yu yàqu la, tappale yooyu, politique yoo xamante ni sàcc la, politique yoo xamante ni tubaab bi moo ko fi indi. Te tubaab bi nag yaakaar naa ne lu mu fi indi ci lu baax bariwul. Kon moom su fekkee ne gis na ne loolu la war a def, dafay dàbbali rek. Yàgg na fay am. Sëriñ ci fi nekkoon tabaax yépp dañ doon politique. Kon moom bu nekkee sët di doom lu nekk ci politique, daa nekk ci lu mu war a nekk rek. Li des rek mooy ñu xaar ko ci la baayam yi nekkoon. Fekk ñu ngi koy gis ci loolu rek, amuñ benn problème. Waaye kum mën a doon ci wàccee yoonu sariya bi rek, li war a dal ci moom te alxuraan teg ko ko wala sharia wala xaqe lu mën a doon, loolu danañ ci def ñun participation, di wax ci lañ ci war a wax, def ci lañ ci war a def.
Kon man mën naa jàpp ni Seydina Ousmane Ndiaye day politique, comme que kilifa diine yëpp, kilifa yi doo nga war a politique.
Non, kii benn jaamu Yàlla la bu xeebu. Du kilifa diine, du kilifa aada. Benn jaamu Yàlla la bu xeebu. Yàlla da ko fee yebal, ay mbir nekkoon ci maamam yi ba tey yéen bi nekk ci kawam. Mission boobu lay doxal, dafay jeex mu dem, keneen ñoo continuer ko. Waaye ñun li ñu war a doxal, ñu ngi koy war a doxal. Siyaasa maanaam politique, commerçant bi sax day politique, ku ne day politique, jaaykati beñe bi sax day politique, parce que dina fexe ba defar ko ba mu dooree ba mu ko jël ay kayit teg bu gu ñëw romb xemam ko, kooku politique la. Àddina lépp looy gi rek politique la. Dafa am politique boo xam ne politique islamique, kooku bu si nit ñi jaaroon problème yi yëpp réglé wu na. Mais booy tukki di xool àddina bi fi mu toll, ngi ñëw Sénégal ak seen suuf si nga xam ne doj sax amu ko, montagne sax amu ko, nga xam ne boo doon lekk dara bu waddee sax fu mu wadd dafay sax garab. Kooku mbay waratuñoon toll fu ñuy jëndee dugub, waratuñoo toll fu ñuy jëndee ceeb, waratuñoo fu jënd fu ñuy jëndee suukar. Lépp mënoon nañ koo régler ci kii ba àddina bi lim soxla. Waxuma la Afrique wala yii de, waaye àddina bi luñ soxla yëpp mën naa génnee Sénégal fii. Kooku nag yomb naa régler. Mais su fekkee ne loo xamante ni ay millions de personnes ñoo ko war a dundee, benn 100 personnes séddoo ko, su boobaa day daal di am problème. En tout cas daal réew mi moom Yàlla na Yàlla def fi jàmm rek, ndax Yàlla moo leen dimbale rek ba mag ñi liñ fi defoon ci bëgg Yonent bi ci taar Ak ci tagg yonent bi yu bëri bëri moo leen téye rek, waaye leneen lu dutoon loolu bu naroon a xew rek dina doy waar.
Waaw sëñ bi, dañuy jeexal nag lenn nag loo xamante ne nii dañ ci jaar jàll rek, ndax actualité la te ñu ngi ci jëm, te saa su ne ñu ngi gis ni heure bu ñu ko dëgmalee rek day am jafe-jafe. Kenn xamul ba xam dëpp bu ñuy dëpp la, parce que Sénégal réew bu mystique la. Muy combat ki nga xamante ne nii mooy Modou Lo Ama Baldé. Lan moo waral saa su ne rek combat bi di mooy du am?
Jëm bëree moom comme nekkul daa nekk loo xam ne charia daf ko tere. Duñ ci du bëree, mais bëree dafa dagan, musique dafa dagan, football dafa dagan, yëpp dafa dagan. Cosaani mbir yëpp mooy dagan, mais la muy jaxasoog looloo tax mu mujj aram. Yonent bi bëree na, mais da ngay ñëw faat waxtu julli, nga waroon julli julli woo, jigéen ñi góor ñi jaxasoo, mu nekk beneen bàkkaar. Nga génnee ci awra yow muy bëree, ndax góor fii la commencé ba ci omi, nga génnee ko, loolu tamit araam. Beneen ba tuur deret ci lu dul àq, loolu yëpp bu dajee mooy waral mu araam. Boo demee ci musique ba noonu la, boo demee ci leneen noonu, mais micro moom micro la rek, loo cay wax bu daganee loolu dafa dagan, boo araamee dafa araam. Kooku sëriñ bi eewoon na si nit ñi bu yàgg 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 yàgg. Waaye nag en tant que comme ay sénégalais lañ, ñu leen ñaanal Yàlla, Yàlla dafa leen tawfiq ak jàmm ba lépp luñ bëgg mu jox leen ko, lu ñu ragal mu musal leen ci, incha Allah.
Seydina Ousmane, kaddu yi rafet na, wax ji am na solo, xam-xam génnati na comme ni mu daan génnee saa su ne, ndax dañuy wax rek ni heure boo waxee rek sénégalais yi jëlaat leçon, parce que nag say wax téere la, dañ koy takk di jëm fu nekk. Kaddu gu mujj gi lan lay doon?
Waaw, sant Yàlla, julliwaat ci yonent bi, di am mbégte bu baax a baax a baax ci weer wi. Bu nit ñi delloo ci keppaaru yonent bi rek, problème yëpp dafay dal di jeex. Bu nit ñi bëggee yonent bi rek, ñàkk dafay jeex. Bu nit ñi toppee yonent bi, jafe-jafe, feebar yeeg gàllankoor yeeg yàqu-yàqu yeeg kii yëpp dafay dal di jeex. Koo xamante ni jinne yi dañuy wëy ci ñoom, koo xamante ni malaayka yi dañuy julli ci moom. Yàlla digle na yéen ak malaayka yi ak man yëpp ñu ngi julli, kon nag yéen nit ñi na ngeen julli, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna, ba mu jeex. Nga xamante ni ci doxam nga ci dem ba mu dem ba mu rombee Umu Maabadin, jazallahu rabbu naasi xayra jazaayi rafiqay xalla xaymatay Umu Maabadin. Kooku nga xam ne jinne yi ñoo ko woy, kooku mooy yonent bi, mooy gën ci mbindeef. Dafa taaroon, dafa baaxoon, dafa teddoon. Yàlla daf koo taggee ne ko yow sa jikko dafa rafet. Daf koo taggee ne ko wa maa yantiqu anil hawaa, du wax ci bànneexu bakkanam. Yonent boobu nag moom lay ki jàngal ki ma jàngal dafa waxoon ne moo leen mënoon ca Xunaynin, dàq leen ca Badar, gaw leen ca Xeebar ba ñu caali di yéebaanin. Waaw, tiital na leen, géytee na leen, ragal nañu daw, mu topp seen kaw di leen dàqee, di leen daaleen. Banu Xurayza laaj leen bañ dajee la fa xew, Banu Nadir géy na xëy na gental kulla awtaanin. Kooku mooy yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mooy gën ci mbindeef, moom mooy bàyyi Fatima. Ñu ngi ñaan Yàlla bu baax a baax ci suñu sëriñ mi nga xam ne moom léppam moom la, nee na wa zu'imtu fi haza zamani wa innani la fi xeyratin mimman yarumu Muhammada. Kooku mooy yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu xasee ba teru rek, kanam yi day leer, mbir yi day yomb, mbir yi dafay, xol yi day féex. Kon nag comme weeram la, nañ bëggee te bëggee googu ci ngay jaaree daal di bég ci lépp. Nit ñi lañ amee woon nañ ko génnee jox ko ñi nga xamante ne dañoo ñàkk, ñi nga xamante ne dañoo aajo, ñi nga xam ne dañoo feebar, ñi nga xam ne dañoo nekk ci ay jafe-jafe. Yàlla yéwénal seen mbir, defal seen mbir, taxawu leen, may ñu tawfiq ak tey si lijaaba xabul kasf batin iqbal fatul akbar bi barakat sidil wujud. Wa ma ala rasuli illa al balaax wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Loolu moo doon li nga xamante ne ni moom la ñu indi woon tey fii ci cabinet Naaru Góor. Damay wax rek saa su ne ni Naaru Góor fas la bu ñuy làbbali ba fii mu agsi nii tey, parce que gis cabinet bi ni mu mel, yanjaay bi mu mel, ak aussi modernisation bi nga xamante ni wutewul dara ak pharmacie yi nekk ci biir réew mi tey, jëmm ji moo ko waral. Mbokki internet Allô Sénégal, lii lañ fi indi woon tey, di leen jaajëfal ba beneen yoon, incha Allah.